Man du ma dégg tëll na dem na, parce que du ma ñoom, du nu man. Niveau yi du benn. Man ak ñoom ni ñuy joobee du benn, parce que ñoom ay tàppet nañ, amuñu fit. Moo tax ñu daw gàddaay génn Sénégal. Man maa ngi biir Sénégal, daw ma daayu ma. Moo tax Kaliphone Sall birki démb mu génn di siisu. Jour bi nga xamante ne Fallou génn prison, gis ma ma ànd ak Fallou, loolu neexu ko, da ko naqari ci xol. Parce que lan? Parce que moom moo togg togg bi ba mu ñor, mais maa ko consommé. Loolu la Yàlla def, parce que li waral loolu mooy ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Kaliphone, ku tukki ñu reer sa ginnaaw. Yow da ngay wuute, man wuutewu ma. Man maa ngi fépp, damay taal, damay dem ci place yi. Yow Yàlla def na munoo dem ci place yi, lii la Yàlla dogal, nangu ko. Jaam da ngay nangu li Yàlla dogal ci yow. Mooy que ne dane woon Kaliphone bu amee âge nangam day réfugié wu génn Sénégal, mais dootul nekk Sénégal, dootul nekk ci réew bi nga xamante ne moom lu juddoo, màggee fa, yaroo fa, jàngee fa, xamee fa, ràññee fa, dootoo fa duggati. Wante nag ndogal loxoy boroom jugu ci, Yàllaa ko dogal, mais say loxo moo ci jugut. Parce que Kali, bu fekkoon da nga nekk un bon citoyen, nekk un bon patriote, kon jàpp naa ne tey di nga mën a def ni ay Boucher Ketchup wala beneen waajooju noonu wala ñaaxarañ loo di dem ak a ñëw, di bouger, di dugg fu la neex. Mais comme da nga préféré dundu sa dundu cosaanu maam, te Sénégal bu njëkk ak bu tey du benn. Nga ne kat yow dangay def la sa maam yi ak sa baay yi daan def, mooy di xas gor ñi ak di leen saaga ndey. Te lii koo ko def ci réew mu porte la plainte, ñu tëj sa ndey ci kaso bi. Yow nag nga jël yaayu Ousmane Sonko taf ko di ko saaga, ci Kaliphone Sall nañ ko gisee. Moo tax Ousmane ak Diomaye dañoo jël réew mi rek. Kaliphone jël appartement am, meuble yeeg télé yeeg lu fa nekk mu jaay ko, jël moto bi nga xamante ne moom la yoroon Sénégal, Doro Gueye may ko ko, Doro Gueye may ko moto bi, ndax moom Dora lay martaatam. Kaliphone bañ na ko ba xale bi mu ëmbal fii nii, ki mu ëmbal fii Médina, ki mu ëmbal fii Kaliphone Sall, ki mu ëmbal fii Médina, Dora la ko tuddee. Maanaam fexe na ba wutal Doro Gueye turandoo. Kaliphone Sall fexe na ba wutal Doro Gueye turandoo. Dora am na turandoo, mu am doom, doomu biiral, au lieu tuddeewu ko bàyyi jabaram wala moom baayam wala frère am wala xaritam sax, mu dem jël ko jox ko politicien ngir 350 000 yi ñu koy fay par weer. Koo xam kon kooku yàgg na martaat. Kon maag yow duñ benn niveau yi, du benn, parce que man musuma daw topp ci benn politicien. Doom ju ma am, sama sëriñ, samay waa kër laa koy tuddee. Doom ju ma am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy pee nga, moom laa njëkk a tuddee, yonent laa njëkk a tuddee. Yow nga am doomu biiral Kaliphone, jël dem tuddee ko Dora. Dora nga ngénte ko, jox la ci xaalis bu bari comme ni nga ko bëggee woon. Waaw, léegi nag Dora Yàlla def na wàcc na ci gouvernement bi, moom it nekk na koo xam te ne fi mu toll nii moom it dafa am problème ak yoon, moo tax mënul ñëw Sénégal. Moo tax Kali, man ak yow duñ benn. Yow mënuloo ñëw Sénégal. Lu Sénégal di neex neex neex, bu doon xar ñaar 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 ñett ñu doon jaayee billet avion 5000 francs, doo ñëw. Ci xaalisu ket ngay dundee. Moo tax à chaque fois fi mu toll nii fexe nga ba Fallou Fall bi mu génnee hôpital sax, créé nga ne dafa feebar, woo ko sa live mu ñëw, nga fexe ba ket. Boo ketee ba pare, yëkkati jox ko ne ko: "Hey my boy, nangam ak nangam, xam nga 300 yi maa ko moom wala 400 yi maa ko moom." Loolu ci suuf la maa ak yow. Ñun xam na ni mu demee, on sait comment ça se passe. Ñun xam na ni mu demee. Xaalisu kenn ngay dundee, xëyoo gontoo, liggéeyoo. Kali, li lay wan ne liggéeyoo, preuve bi en que mooy bi la génnee, bi la sa soxna génnee sa biir kër, ndax sa soxna dafa xam duul yi ngay duul, àdduna di ko réclamer ak yow ak moom.
Nga ñëwoon Sénégal, yow ak Cheikh Ahmed Cissé, mu jël la yóbbu la appartement, biir appartement la la jël dugal la, héberger la, muy jël ay gel di la may parce que yow kenn nobu la, xamoo ni ñuy jàppee gel, mënoo aayuloo. Présenté la benn jarbaatam, génn dem ci bitig bi di jënd, nga ñëw proposer jarbaat bi xaalis pour tëddee ko, mu bañ, nga forcer ko ba li ci am am ci, mu yóbbu la police. Jamonoy nguuru Macky Sall la boobu, comme dooroom fi te am na doole ci réew mi, nga woo leen ñu nëpp nëppal affaire bi, sacrifier doomu jàmbur, saraxe ko. Te yow lu lépp Kaliphone, yow yaa saraxe Adja Thiaré, muy xale bu jigéen toll ci digg ndawam, toll ci digg buntam, xamut góor, nga fexe ba xam loo ko góor, yàq carrière am, publier ko, ñëpp di ko séen, ñu nëpp nëppal, yóbbu la ci police, ñu tëj la ci un mois ci viol. Ci Kaliphone Sall laa ko gisee, ci nguuru Macky Sall la xewee. Un mois lañ ko ci tëj, mu génn. Bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee réew mi ak Ousmane Sonko, mu dagg bi daw dem France, jaay moto bi, jaay lu mu fi am, dem France. Xam na ne bu fi toogee booy yi dañ koy tëj. Bërki Dembo Ndiaye la maître Clédor Ly porté plainte Kaliphone Sall. Maître Clédor, xam ngeen ko, sosalu ma ko, moo ko wax. Maître Clédor, avocat nga xam te ne c'est les parmi les meilleurs, boo doon tànn cinq meilleurs avocats ci réew mi, di nga ci boole maître Clédor. Kaliphone Sall taf ko di ko wax ay bal. Te jàpp naa ne nag tappale ba tappale jeex, am fit ba am fit jeex, ñeme ba ñeme jeex, ah, bëri problème ba bëri problème, moom fan la yem? Mooy tooñ avocat boo xamante ni c'est le meilleur des avocats, nga tooñ ko mu porte la plainte. Bokkul ak plainte yi ñu fi jot a am, ay Serigne Modou Lo Ngabou ak ñun ñëpp ñu plainte la, am yeneen femme yu la plainte. Maanaam nga gàddaay yow, ay plainte moo tax nga gàddaay sa réew Sénégal, daw ku dem. Ay plainte newoo da ngay jixaat ci yoonu Yàlla wala dara, mais ay plainte ndax lan? Ndax da ngay saaga ay gor, di leen taf, di leen wax wax ñaaw. Li nga xam ne loolu la sa baay dund ba dee, sa ndey dund ci ba dee, sa maam nekkoon ci ba dee, yow nga ñëw ne bëgg ko dekkalaat, te yaag say ñoom maam du yow, du yow, du ñoom, du ñoom. Yow Kali, doo nit ku baax, doo nit ku baax. Lii moo waral sa jabar génne la, parce que dafa dem ba découvrir duul yi nga nekkee ci réew mi. Sa jabar nekk ba France, bu dee yow góor Yàlla nga dëgg, téye ko fu dëgër, ah, di ko katt katt yu neex, di ko piic piic yu neex boobu, ngeen baal ma. Ah, normalement Kali, xale bi waru laa bàyyi ak loo mën a xew, ak lu mën a xew, ak loo mën a def, ak loo mën a wax. Jigéen moom tout sauf ça, loolu xam nañ ko. Mënal rek, boo mënee amul problème. Xale bu jigéen bi génne la, génne la bëccëg ndara kàmb, àdduna di ci teg seen bët, nga am sa ñàkk jom, amuloo loo loué appartement, amuloo loué appartement, ñu ketal la. France nabe yi, Guinéens yi, Maliens yi, Mauritaniens yi, ñëpp dajale seeni ñaar dërëm ak seeni juróom ak seeni ñetti dërëm, ba nga am 6 millions, nga war a jël appartement. 6 millions nga am ko, nga war a jël appartement. Ba tey jëloo appartement, nga ne dangay dem sa rakku yaay bu jigéen, xawma sa tante, xawma sa gel la, nga dem toog fa lekk xaalis bi. Loolu mooy yara dal Kali. Ndax réew mi war a ñëpp war a tekkee, muy Europe, di réewu teraanga, di réew moo xamante ni dañuy faj bu mu gàccee ña fa dem, bu ñëwee teral ñi fi nekk. Yow nga dem fa ñu di la ketal, yow nga dem fa saa boo taalee sa live yaa ngi wut ñoo ketal pour mos 200 wala 500 wala 1 million, 500 wala 1 million, 500 wala 1 million, parce que sàcc nga. Ndax boo amee 2 millions da nga doo nit ku baax. Gars yi, tapote leen ma live bi ngeen may kër, ñu ngi may signalé. Tapote leen ma live bi waaye mi ngi signalé, mi ngi ruus si man. Tapote leen ngeen may kër. Li may wax du leen neex, moo tax faaw dañ koy signalé di defi pexe. Loolu mënta ñàkk, duñ bëgg sëñ Bada wax, parce que Mara du peuple àddunaa koy déglu. Fi mu toll ni ma leen ko waxee, seen yaa ngi fi nekk di dagg te dañ koy dugal, day dem Facebook, day dem fépp, àddunaa koy seetaan. Moo tax bu ma tàmbalee dañuy ñëw di saboter. Merci, tapote leen bu baax ngeen may kër.
Yéen a ngi may dégg. Kaliphone jabaram génne ko bëccëg ndara kàmm. Sa jabar léegi beneen góor moo koy time ci biir appartement bi nga toogoon di toog di live, di fa yàq ay der, di fa saaga yaayu Ousmane Sonko. Appartement boobu nga nekkoon, léegi beneen waaju am doole gën a féete xale moo fa nekk di ting sa jabar. Kali, lii moo metti sa xol, moo tax sa xol mënul neex. Lii moo tax sa xol, Kali, mënta neex te du neex. Sa xol mënta neex te du neex parce que amoo bonheur. Yow amoo bonheur. Pare nuyu naa la, pare ngi nii. Waaw, kaa bi bi ma ko yëgee, man du ma dégg tel rek na damm na. Dama yëkkati sama téléphone woo docteur, mu wax ma lim may wax. Docteur Diallo, ma woo ko téléphone, mi ngi may déglu parce que mi ngi ci live bi. Waxanteeg moom, mu waxanteeg man, ma dégg. Ma pare ci loolu parce que du ma déglu benn version rek. Man chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen du ma déglu benn version, déedéet, du ma doxee noonu. Man nii ay Kaliphone di doxee, man du ma doxee noonu, déedéet, parce que moom day cub drapeau, moom dañ koy fay muy liggéey, dañ koy fay muy wax. Yow da ngay ñëw bëgg dara rek waxaale ak moom, fay ko ci suuf, amul problème. Loolu tax muy wër di ket, man du ma doxee noonu. Ci laa woo jabar ji, lijjanti numéro jabar ji, waxanteeg jabar ji, jabar ji wax ma, ma dégg. Moo tax bala may régler cas, damay déglu ñaari version yépp ba mu leer. Bu mu ñëwee teg ko, Sénégalais yi déglu, bu ñu paree Sénégalais yi jugé, man tamit bu ma paree man ma jugé, joxe sama xalaat. Léegi nag docteur ci boppam, kër gu ngande la yor fii, macha Allah, Yàlla defal na ko teraanga parce que lim yor moom moo ko moom. Ba pare it, macha Allah, cabinet am dox na. Saa boo fa demee da nga koy fekk ay nit. Yàlla defal na ko daal barke, yor ay otoom, di def social ci réew mi, di yóbbu ay nit Màkka, di def lu baax. Loolu ñu bari xamee nañ ko docteur. Mu nekk nit koo xam te tamit day génn di wax ci média yi, bu dara xewee day génn wax xalaatam ci politique beeg show bi, people ak lépp lay wax. Waaw, léegi nag jabaram moom ñaar la yor. Am na ñu ma dégg ñu ne ku yéegoon ci live Kaliphone ne moom li mu yor ëpp na cinq jabar ak six ak sept, déedéet, wala neuf. Docteur ñaari jabar la yor, ñaari jabar yépp ñu ngi ci live bi, ñu ngi may dégg. Jabaram jooju ngeen dégg, femme bi yéegoon ci live Kaliphone Sall, nekk fa doon wax wax ji, wax jooju naan waa ji dafa takk doomam ak yóbbu na ko na 3 mois gisu ko, déggu ko, ki kenn xamut. Goro bi dafa dof, dafa am problème bopp. Dégg naa noonu lay def parce que du c'est la première fois mu def ko ci sëy. Am na beneen doomam bu mu maye woon, noonu la fa defoon, da doon dem di koñ ba di fa leb xaalis ba sëy ba tas, doom jëma nga këram. Kii nga encore mi ngi koy commencé amerder ci wax yooyu, ci coow yooyu. Yéen xam ngeen li ma leen wax, yéen Sénégalais yi, maanaam yaay yi dañuy sëy seen sëy ba seen ba jeexal, seen doom ñëw ñu bëgg koo gunge ca sëy ba di ko sëyle. Te normalement ñoom dañoo war a toog xaar bàyyi seen doom mu sëy parce que ñoom seen ay jeex na, mais duñ ko def. Sénégal moom da ngay maye sa doom ba pare topp ci ànd ak moom dem sëyi. Yaay ji nga loolu la bëgg a def, waa ji defal na ko lu ne ci àddina, wutal na ko sax oto, di ko fayal logement ak lépp, daanaka mu koy dimbale. Mais yaay ji dafa am problème bopp, wérut. Saa su ne noonu lay def, day wër di yàq ay deru doomam wala di xajamal wala nangam. Mais bu xel mi delsee, loolu lépp da koy tubaat bàyyi ko. Looloo tax fan yi sax diggaatoo leen kaa bi, looloo tax fan yi diggaatoo leen kaa bi. Mais docteur ñaari jabaram la yor, ñu ngi ci këram. Kooku ngeen di wax noonu, Kaliphone Sall doon wax naan dafa bëgg a tas ak dafay ñaan baat, déedéet, ma nga ca këram toog, jokkaan ak moom téléphone, waxtaan ak moom normal. Mu ne maa ngi sama kër, puusuma, paasuma, randatuma, maa ngi toog ni déjj ne ëkk, dew ma dikkuma, fii laa toog. Docteur bu ne ma defal ma def, bu ne ma bàyyil ma bàyyi. Mooy sama kilifa, mooy sama jëkkër, moom laa nopp, moom laa aimé. Awma problème sama jëkkër, awma problème ak sama waa kër. Lii la ma jabar ji wax, ne ma le 2 incha Allah rabbi, mu ne ma waa Mara du Peuple, Damay dem Màkka, damay aji. Jabar ji nee na le 2 bu soobee Yàlla day dem Màkka te docteur moo koy yóbbu. Kon jàpp naa ne ñoom ñaar diggante boobu nice RAS, loolu dafa leer. Man samay information tout le temps dama koy jëlee fu leer. Léegi nga pare, dama bëggoon a am lu ma wax, mais pare moom. Waaw, gis nga kii nee na docteur kii moo lay jox université, moo lay jox li nga xamante ne moom mooy diplôme.